L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Yaa fi tudd Ama Baldé sànq. Avant Ama Baldé, Modou Lo lañ la xamee loolu.
Waaw.
Yaakaar naa Rock Énergie sax jot nga faa jaar benn yoon, xaw ma ñaari yoon. Rock Énergie dégg nañ la fa. Am na foo jaar ak Papa Sow, am na foo jaar ak Modou Lo. Ama Baldé, yaa ko wax fi sànq ne sax xarit la.
Waaw.
Combat boobu ndax du des ci yow?
Dama ci def dara di mënul des ci man.
Loo ci def dara? Xanaa Ama
Xam nga ne da ngay xam naan courtier dañ koy fay. Courtier dañ koy fay de. Courtier moom troisième mois ci këram. Boo joxee nit kër wala néeg wala appartement, troisième mois bi yaa ko moom tëdu. Troisième mois sax yàlla lay doon. Kan ban mbër mooy fay weer fi? Chaque jour moo fay papa général weer ndax bëgguma mu jàppale beneen mbër. Déedéet, man su ma la jàppee xarit, ñu nekk ay xarit. Soo ma bàyyee te xulóowuñu ma ak yow, damay toog bàyyi la. Bu ñu xuloowul de, waaye gisatoo ma, gisatuma la te xuloowuñu te jàmm rek lañ sekk, nan laay def? Dama lay topp. Sama yaay lay topp ak sama papa ak sama jabar ak sama waa kër, topp ma benn mbër.
Mais Ama
Ku ma amal jàmm ma am ak yow jàmm, ku ma amul ak jàmm nga dem sa kër, ma dem sama kër.
Ama, yéen a ngi déggante?
Déedéet.
Gëj nga ko gis?
Depuis kalafam bi.
Laa ilaaha, 2015.
Depuis kalafu Ama bu mu jël si ñoom.
Tafatine.
Tafatine.
Waaw.
Laa gëj a gis Ama ba tey.
Kon dernier combat bi defoo ci, dindiwoo ci?
Man billaahi wallaahi tallaahi, bu dee moom nee na sama dernier combat am bii, man ak moom gisante nañ wala génn xaalis jox ma, billaahi wallaahi tallaahi, bu ko waxee day lakk. Moom Ama, sama doomu ndey, sama xarit, bu ko waxee moom day lakk te duma ko baal àdduna ak alaaxira. Te bu dee am na man su ma demee yàlla ma yàlla lakk, musul am.
Modou, seqoon ngeen yooyu li nga seq ak Ama Baldé?
Li ma dund ak Modou mosuma ko dund ak Ama.
Même ba ci mystique bi?
Li ma dund ak Modou Lo ci àdduna laa ba àdduna lem loo ci xalaat ci àdduna, li ma dund ak moom ci jàmm ak salaam ak dëgg, mosuma dund ak Caatu Faalaay. Te man ak moom mosu ñoo xuloo, mosu ñoo xeex. Comme nag baax jàmm rek lañ xam. Waaye tamit situation day fekk doomu aadama de. Tey boo demoon France, boo ñëwoon fii, sa xarit yëpp mënoo leen gis. Sa jabar ne la bëggatuma sa dox yu bëri yi, nooy def? Da ngay wàcc teg ataaya. Sa morom, yeneen morom yaa leen raw, ñu ne la ah daa fuy léegi, léegi daa am xaalis, te fekk du loolu. Situation oblige.
Amatoo jot.
Dootoo am jot. Loolu laa jàpp ci Modou, waaye mosu ñëw xuloo, mosu ñëw def dara àdduna.
Kon daal combat ba doo ci utal kenn mystique.
Man ak Modou dañu nañ jëm ñaajo proximité yi dañ doon génn def fête, ñu invité ko, invité ma ak Tidiane Faye. Bu ma yéeg ci tribune bi dafa gudd, Modou moo ma jox loxo ma yéeg ci wetam, lañ toog ni maag moom di waxtaan. Keroog la ñuy waxtaan, mu wax ma, ma ne ko yaay wow mbiru yàlla nga. Xaw ma ah man xaw ma de, parce que laajuma ay parents. Mbër nga Sénégal ba la dégg nga doon lu ndaw bugg a jombal doomu aadama yi. Sa papa day bëre, sa maam bëriwul, xamul ko bëre ci moom. Ma ne ko mbëru yàlla nga, te ko yàlla teg tamit kenn mënu ci dara. Modou mbëru yàlla la. Loolu laa ko wax keroog. Ah lu ndaw bu ko sonal ñëpp. Da nga mos a dégg papa Modou lay bëre? Mosoo ko dégg yow? Journaliste nga de.
Mosuma koo dégg de, xanaa bëri kii mbapat.
Papam laa wax, papam.
Papam, waaw.
Mos nga dégg day bëre?
Déedéet, mosuma ko.
Mbëri lu lay wax fii, sama maam mbër la woon, sama papa damaa doonu bëre, wala géwél ni la sama waa kër ay géwél lañ, moo tax ma doon géwél. Loo dégg ci Modou ci loolu? Dégg mosoo koo dégg de. Modou nu mu toll? Modou bu yéen ñaar bu ngeen rombee nga foog ne yéen ñaar ay joueur ngeen di dana mu toll te ponkal bu mu tee toroxal la kaw du mbëru yàlla. Voilà, sax demal feneen. Man ak Modou mosu ñëw ci tere àdduna, mosu ñëw sax waxtaan sa lu jëm ca ci problème sa ci àdduna. Jaam ak salaam dañ dama doon bëre ak ñoom, bëre Joal yi bëre laa doon def ak ñoom. Ñii am naa leen 20 et quelque, ñii 15 et quelque, waaye man duma xuloo kenn. Lamb mooy ñëw daal, bëre sembal lañ ne arbitre boole ñu man ak yow woo ma la bëre Joal yi waa su ma wax dëkk sax arbitre ñuy boole mbalaa nga may ñaan ma yónni kenn sama ci mukaay ni ko demal ñaani ko. Su ma demee ñu bañ.
Soo bañee, boo ñëwee ci man ma bañ. Bu ñu bëree ma daan la, coow du fa am ni. Man la njëkk a ñaan nga bañ. Yow mënu laa ñaan, ma ñaan la tàngal moom nga bañ. Di ma ñaan singom damay bañ.
Ok, gisoo ni côté boobu tamit mu ngi commencé rafle mbër ci côté bëre dóor bi? Doon nañ la fi gis bi nga duggee ci bëre dóor bi, ngay wane sa bopp. Mamady Ndiaye bi mu soog a dugg ci bëre dóor bi, bi mu door dun xaaf mu daanu, amoon nañ moom ci moom yaakaar ci côté bëre dóor bi. Ba Yékini bàyyee, Ablaye Ndiaye tamit amoon nañ ci moom yaakaar. Ñu dem ba gisatuñ kenn ci yéen. Kenn waneetul boppam, amul benn mbër bu ñu fa mën a joxoñ. Loolu lan la? Ñàkk jàppalante la wala da ngeen di soxorante ci seen biir?
Su ma lay wax dëgg ci làmb nag, Dakar moo gën a neex am jàppale ci làmb ke suñu dëkk yi séeréer. Ñun séeréer doo dem sa morom du dem. Waaye bu dee Dakar da ngay fekk ay millions, kii am salaire 300 000, te boo amee combat mu génne ci 300 000 yooyu noonu di la ko may, di la ko jox, te pourtant da ngaa fay ko million de. Bari na Dakar. Xoolal Dakar ngay gis làmb fu mu soxee ko yow ci yow. Làmb fu mu soxee ko la ñuy wax. Am na làmb lépp ku ne ci mbër yàlla la. Daal di naan séeréer moom làmb. Dégg nga ko bu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Ku fi nekk roi des arènes séeréer la. Ko xam ne yàlla moo fa ne. Waaye nag xoolal mbëru Dakar yi.
ay olof Ay olof it nekk nañ ak ay soose.
Kaar yi dañuy rangal ba musiba Waaw. Man boog laay wax en personne, du ma tudd turu kenn. Man su ma amoon combat, mosuma am combat am trois quarts sama dëkk. Fadiouth.
Li nga doon andi kon fan lañ daan jóge?
Fi Dakar. Ay séeréer dinañ ñëw, waaye sama dëkk ma dëkk diggante Joal ak Fadiouth mosuma am trois quarts. Dama koy wax nag mu neex de. Seen maire bi nag mosuma may deux fois benn bis, deux fois. Mais yeneen yi sama xaalis moo doon dem, ñu lu ñuy yore ñuy ñëw, te bu ñu ñëwee man dama leen jaay billet, dama leen di may billet. Papis Ronald ba toll ni man ci làmb. Bu dee olof yi xamuñ loolu. Am naa fee nit yoo xamante ne am pagaay, su ma amee combat ñuy fay ay du ma sa yëg, après lañ ma koy wax. Kaar yi ñëpp ay dugg ñoo jëlee seen xaalis bopp. Lu tax séeréer si mënuloo? Séeréer amul ay bos am pagaay.
Waaw.
Waaw, lu tax mënuñ ko?
Lu tax mënuñu ko?
Ah waaw, nañ jàppale.
Laaj naa la lu tax mënuñu ko.
Nañ jàppale seen mbër yi. Séeréer wala mun a ñàkk mbër ci àdduna, dëgg na yàlla. Waaye lu amoon temps ñoom Manga de ak ñoom Yékini ak ñoom Robert mënatul am temps bi. Jamono changé.
Mais am nga ci booy yoo xam ne gis nga leen. Am na ci ay booy yoo xamante ne gis nga leen war nañu mën a nekk champion.
Ko day demaale ko.
Waaw.
Da nga sol tubéy sa tànk du demaale. Tubéy bi fu mu dugg ci weñ la dugg wala ci tànk? Jamono changé kañ ci ko day demaale.
Waaw, d'accord. Léegi ma ne ba xam am nga booy yoo ci gis yoo xamante ne war nañu ci côté boobu rek séeréer si.
Waaw.
War nañoo mën a nekk ay vrai champion, war nañu mën a téye làmb.
Waaye yow Siteu du séeréer.
Ah, Siteu de séeréer la.
Séeréer la, waaw, kon baax na yéen. Waaw.
Combat Siteu ba tey coow Papis ci mystique. Combat Siteu ak Sa Thiès. Déggoo ko si sa bopp coow li.
Dégg naa ko.
Yow nañ da ngaa jël Sa Thiès yóbbu ko ci sëriñ. Jàppale ko ci combat boobu.
Waaw.
En même temps benn nijaay Siteu, yéen ñaar ay xarit ngeen. Léegi coow loolu bi nga ko déggee yow nan la defoon ci yow?
Est-ce que nag xam ne yow comme li nga ma laaj nii, yow ak ma waroon laaj ba pare tontu ma sa bopp yow. Ni jaaw Siteu Jibi Ndong téye ma këram 6 ans, jëleen sama kër mag bu góor, ñàkk ñu lekk, sama waa kër ñàkk ñu lekk, mu génn ma fa yóbbu ma këram, amul jabar daal la ba ci kaw. Kooku laa foofu laa ci kooku laa xamee xaalis. Waaw, Jibi Ndong suba peut bul joomi suba. Keroog ma ñëwee neegam mu toog ci kaw lal bi, ma toog ci suuf, dama ne jógal jógal jógal, Ali Ali la may wooyee man, ah tudd ma Papis, Ali laa tudd, jógal jógal, ma jóg, mu ne ma toogal ci kaw, lu tax ngay toog ci suuf, respect rek. Man ma déedéet, bugguma dara jombala ci àdduna, xamal ne looy gis sa bët rek ci lu baax war nga koo mun a am. Kooku laa doon ànd ak moom, mu jooma 5 millions, ma tee ko sama poos, lu muy tee nag xaw ma ko, Papis teel ma. Dem naa ba ñu may àndal, xam nga lu ma doon wax, roccil. Ma ne ko koo xamante boo ko laajoon 200 000 te mu may ma ko, du ma jënd daal la yére tubaay, du ma jënd dara, kooku naa rocci ci moom dara. Kooku laa xamee xaalis. Léegi nan laa mën a amee kooku noonu? Siteu am combat te ngémbu naa deux fois yoo xam ne Siteu dafa ñëw sama ngemb. Kooku noonu naa ko def dara, su ma ko defee dara yàlla ma yàlla lakk, yàlla moo may rey. Leeral waaw, leeral.com Fatima pël bu rafet.
Ok, am na solo.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher.
Puis jeter le mouchoir dans une poubelle ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.